Dañ la ni ñu ko waxee, da ngay takk.
Waay waay, kooku sori na waay.
Adduna bu tukki mën na cee am.
Sama waaja xam dafañ ko woowee téléphone.
Waaw.
Kër ndawam sax.
Waaw.
Te ñaareel baa ngi sëy si. Soxnaam a ngi sëy si.
Waaw.
Dañ ko woo kër corom. Lañ ko woowee téléphone ni ko yow ñee départ nañ. Moytul ñu njëkk la ci biir kër gi. Mu daw mu dawee kër corom moom. Te xool soxnaam day sëy si. Daw ñëw ci biir kër gi.
Te amaana coro boobu koy toppatoo xamul ne kii ma ngay takk jabar day war a ceetal
Xamul ni kii ma ngay takk dañ ko woowee mu ñëw parce que
Wallaahi. Xoolal loolu.
Dañuy def dégâts yooyu ak yeneen.
Non, parfois tamit sa xol mooy xonet.
Mooy sot.
Wallaay.
Sa xol mooy xonet.
Nekk ak man. Jàppee ma comme sa jabar.
Waaw.
Lu ne nga def ma ko, lu ne nga wax ma ko, lu ne nga dig ma ko.
Waaw.
Bés ñëw ñu ne ma kii nga nekkaloon léegi léegi bu subaa day takk jabar.
Amul benn takk jabar bu doon surprise.
Non, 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 non.
Takk jabar yépp waaj nañ ko.
Mooy yow.
Donte
Le temps ngay coordonné, wooteel ma fii, wooteel ma fii. Nijaay diw na ñëw, tonton diw na ñëw.
Waaye donte dina def 2 fan ba 3 fan.
D'accord naa.
Mbetteel gi moom mën na laa bañ a bett.
D'accord naa.
Mais par force moom.
D'accord naa. D'accord naa.
Problème yan problème wax.
Boppam lay layal waaye d'accord naa.
Non, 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 man Ndiaga, da ngay sax léegi ma.
D'accord naa, amul problème.
Léegi da ngay ñëw.
D'accord naa, léegi bàyyi ma continuer.
Waa léegi continuer mooy jàmm am de.
Sidi Diop, téléphone bi yaa ci mën.
Yaa ci man. Léegi li ma bëgg.
Moo ci mën.
Man li ma gëm. Li ma gëm wax Ànd naa ak yow ci li nga gëm de.
Takk mbett.
Amul benn maanaam ku jigéen nag takk jabar yàgg na koo bett.
Waaw.
Mooy ñëw di ñaan si rek ñun la diw lañ lay may wala nangam ak. Mais góor Kenn du ko way ci biir.
Waaye këpp gaal. Waaw, tefes.
Beneen bi moom mooy gis nga mantu, jigéen ñi nañu xam seen bopp. Jigéen ñi nañu xam seen bopp. Mohamed, maa ngi jéggalu.
Ban pare.
Maa ngi jéggalu Mohamed, maa ngi jéggalu.
Beneen émission la ci suuf.
Mohamed, maa ngi jéggalu.
Diggante Maam Sidi ak Bakary Banora ak Ibrahima.
En direct laa wax.
La ngeen di émission ñu suñu yoon new.
Maam Sidi, Maam Sidi, maa ngi jéggalu. Yaa ngi dégg.
Ndeysaan.
Gis nga jigéen ñi nañu xamaat tuuti seen bopp. Gis nga wallahi am na koo xam ne bu njëkk dañ doon wax naan, bu njëkk dañ doon wax naan ki may takk day neex a présenté. Kon taara tax.
Dëgg la.
Waaye léegi jamono dafa métti ba nga naan ki may takk dafa may comprendre.
Dëgg la.
Day am ci man yërmande. Léegi nag yow ki dugg ci yow ngir taar fekk fa jikko ju rafet falaa bu mu jël yóbbu la.
Dëgg la.
Waaye am na koo xam ni poñe bi nga ko poñe ci farantu. Sës ko ci miir bi muy góor. Poñe boobu moo la ko xañ.
Dëgg la.
Ndax danaan kii kat su ma ko takkee du ma respecté.
Waaw.
Am na koo xam ni wax kaddu yu ñaaw yi nga koy tontu. Tax na yow nga lambal sa bopp te yëgoo ni lambal nga sa bopp.
Dëgg la.
Wallahi am na ñoo xam ni jigéen ñu bari ñoo lambal seen bopp. Ci seen comportement, ci seen diggante bi ñuy génn ak seen waay.
Loolu moom nangu naa, dëgg la.
Léegi nag lan moo cay des mantu?
Parce que am na ñàkk fayda goo xam ne ngeen baal ma ci terme bu ko góor gisee si yow du la gaaw takk.
Déedéet.
Te dala dul sax takk.
Waaw.
Dala dul takk. Jamono moom metti. Munoo daw di wuti dépense ba pare di régler ay problème.
Ah, baax na.
Léegi lan moo ciy des mooy xool ñu baree baree bari bari takkatuñu ngir taar.
Déedéet.
Waaye dañuy takk ngir ku leen mën a dimbali ci biir kër gi.
Ak kun mën a
Ndax sëy dafay yàgg.
Ak jikko.
Sëy loo xam ne maanaam xam nañu ki muy tàmbali mooy ca jàkk ja. Waaye xamuñu kan mooy jeex. Da ngay ànd ak koo xam ne yemante nga ak moom jikko waaye mu comprendre la. Waaye ngay doxaan jigéen.
Tolloo jikko.
Waaw.
Tolloo ngor.
Ah.
Ñoo mën a
ñoo ànd. Mantu nan laay génneeg jigéen?
Ñu yem jikko, tolloo ngor. Dëgg dëgg ñoo mën
Su ma ko wooyee téléphone bu jëlul.
Waaw.
Tey ma dee.
Waaw.
Kooku su ma la takkee àdduna bu tukki la.
Da ngay stressé ba dee. Da ngay
Su ma yéexee ñëw seet si la kepp.
Waaw.
Su ma ñëwee mën nga maa poñe ba sës ma ci miir bi.
Waaw.
Te mbëggeelu góor ñi duñu gaaw a dóor.
Non, non.
Fii ak ñoo ngi bëgg mbëggeel yi, mbëggeel léwtoo yooyu. Non, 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 ku góor kay poñe, ku jigéen kay poñe.
Waaw.
Wax nga ko mu lay saaga ngay ree.
Ngay ree.
Mu dem ci kër ga mu saaga la nga ni ko lu tax ma lay saaga. Saaga ya bu tàmbaliwul woon ca ndoxaan nga du yegg ci biir kër gi. Moo tax léegi lan la ñuy def mooy sa saaga yooyu la moo ngi lay lambal. Am na jigéen góor seet si la ngay jaay carrière, taal benn cigarette fekk lambal nga sa bopp.
Dëgg la. Dëgg la.
Te yëgoo ko.
Allo.
Baax na, allo.
Waay waay waay, wax nga.
Allo, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, na ngeen def?
Ñi ngi sant, ñu ngi lay ziar bu wér a wér, sang bi.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax. Ñu ngi wootee fii ci Banjul.
Waa Banjul kenn du ñoom.
Ñu leen sant di leen gërëm, di am contentement ci seen programme bi. Am na solo trop.
Ndeysaan.
Waaye sama nijaay wax ko ne démb de moom àndoon nañu moom, waaye tey moom dañ xaw a jéeloo ak ñun.
Mu ni?
Sama nijaay borom grand bu wert bi.
Waaw.
Ñu ne amul benn takk bu nekk ci prix ci góor. Bañ nañ ko de ñun. Xanaa sëriñ may ci taalibe jabar.
Dafa saturé nag wax ji.
Wax ji dafa saturé, xawal puus.
Téléphone bi tuuti, waaw.
Trop ci.
Kenn déggul.
Non, télé bi moom su télé bi moom.
Bakary, wàññil ñu foofu tuuti rek. Acca bismillah. Mu ngi wax lu am solo de.
Allo, allo.
Sama nijaay gi borom grand bu wert bi.
Waaw, léegi ñoo ngi lay dégg. Acca bismillah.
Démb dañoo àndoon ak moom trop.
Waaw.
Waaye tey dañ xaw a jéeloo ak moom.
Noo lay àdduna.
Waaw, d'accord na.
Bismillah.
Ñu ne amul benn takk bu nekk ci prise ci góor.
Waaw.
Waaw.
Ma ne ko kanaa sëriñ meeti jabar. Taalibe.
Waaw waaw.
Sëriñ meeti jabar taalibe kana.
Ah, sëriñ du may jabar taalibe. Waaw, bari na ñu koy layee, bari na ñu koy layee. Wax nga dëgg, wax nga dëgg, bari na ñu koy layee.
Ak am.
Am na.
Am na.
Waaw.
Waaw.
Sëriñ ba tey ba démb ci ngoon.
Waaw, sëriñ bi
Walaay am na.
Dëgg la.
Ànd naa ci.
Démb ci ngoon am na góor bu ñuy may jabar boo xam ne dañ koo may ba pare. Ko xoone ko may nañ la diw.
Dëgg la.
Ànd naa ci. Walaay wax nga dëgg.
Ba démb ci ngoon.
Walaay wax nga dëgg.
Am na góor bu may jabar ba pare. Yàlla rek moo tax may wax.
Walaay wax nga dëgg. Mouhamed.
Xoo ko ba pare, may ko ba pare, xoo ko ne ko ah, sa sëriñ bi may na la diw te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Waaw, bon buñ ne amul benn takk bu nekk ci góor, ñun dañoo bañ loolu.
Walaay dëgg la.
Ñu ngi leen nuyu baax a baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf.
Am na solo.
Leeral bi am na solo.
Li nga wax ni neex na ma lool. Jërëjëf.
Macha Allah, am na solo.
Waaw.
Jërëjëf.
Non, dañoo kontaan ci programme parce que démb dañ leen topp, dañ leen déglu démb, ñu ne woon tey la ñu mot li programme bi.
Yéena moom émission bi.
Ñu bàyyi suñu liggéey yëpp toog di programme bi.
Macha Allah. Jërëjëf.
Seen yëfa, woote leen.
Ñu xam fan la ñuy féetoo.
Jërëjëf.
Woote leen, seen yëfa de.
Waaw, loolu rek moo ñu tax a woote. Am kontaan ma baax na, di leen xamal nag dañ koy suivre bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ trop.
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf.
Waaw, ñu yaay nag mu jéggal ñu nag, ñu jël dañ ñoo waxtaan rek.
Ah déedéet.
Laa ilaaha demal.
Ñun loolu ñu fi teg.
Lii moo ñu fi teg.
Dañuy wax yéen seen xalaat bu ñëwee tegu suñu ñu nangu.
Wallaay Wallaay.
Xam nga Faal nangu na.
Nangu naa.
Nangu na.
Waaw, baax na, amul benn problème. Ñu ngi baax.
Jaajëf sang bi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Njaga dafa wax wax bu garaaw a garaaw a garaaw mantu.
Waaw.
Mooy léeg-léeg jigéen lambal boppam ci geste bu ndaw bu mu def.
Te yëgu ko.
Bu góor foogul ci moom, parce que dama remarqué ñaar li ma lex nii. Yaakaar naa 2008 la.
Waaw.
Parce que boobu yoruma oto. Mais maa ngi jóge guddi àjjuma di dox. Gis côté marché Lambada, yëmbal la nekkee.
Waaw.
Diggante Géejawaay ak yëmbal. Mais ndaw si mu ngi saaga waa ji, poñe ko. Di farantu ak moom, xam naa ni faram la.
Waaw.
Di ko poñe. Ma ñëw di leen tooñ noonu, man ko ah naa la xamal dara de, mbaa yëg nga ni boo ko takkee chaque jour ci room bi ngay fanaan.
Maa la wax loolu.
Parce que ñàkkul ni am na lu mu def ndaw si.
Waaw.
Parce que ndaw sa nga naan ko looy fen, mais fen bi am na beneen ton bu ma bëggut a wax ndax ormal kilifa yi may seetaan. Mais mu ngi koy poñe ba ma bëgg a ñëw àtte. Beneen bi ci des mooy gis naa benn nit bu joteeg soxnaam, ma dem fa. Bi ma demee, mais yaayu soxna si ni mu doon waxee ak man, laa xam ni sañ-sañu sëyu ndaw si ci mère bi la tege.
Dëgg la.
Bi ma ñëwee wax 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 ba sonn, ndaw si bëgg naa wax, mais yaay ji moo ko mayul pour mu wax.
Ñu jël Téléphone bi.
Ñu jël.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Mantoulaye, na ngeen def?
Ñoo ngi fi, ñu ngi sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Waaw, dama bëggoon ñëwaat tuuti rek ci seen thème bi.
Ay ca Bakary, yokkal ñu tuuti, yow rek dañuy teewlu.
Waaw, parce que li ma bëggoon wax tey rek mooy xale bi, je pense que thème bi leçon lañ ci jéem a joxe.
Dëgg la.
Leçon lañ ci jéem a joxe mooy jigéen da nga war a am kilifa.
Dëgg la.
Comme ni ma ko doon waxee démb. Donc góor bu la bëggee daf lay takk door laa dugal ci appartement. Du la proposé dugal la ci appartement dig la takk. Parce que bu fekkee ne que bonne intention ak yërmande ak mbëggeel moo tax mu ànd ak yow, mais pourquoi du la dem ñaani door laa yóbbu ci appartement bi? Je pense que aussi thème bi suñ ko tegee, c'est pour wax xale yu jigéen ñi ne que il faut ñu xaw a ñi nga xam ne dañoo naïve comme man comme keneen, il faut ñu xam ne que góor ñi buñ leen bëggee duñ leen moyloo Yàlla. Duñ leen defloo naka su dul noonu.
Dëgg la.
Dañ leen di yóbbu ci yoon bu baax. Parce que comme ni ko oustaz bi di waxee chaque fois, bàmmeel benn nit moo fay dugg, ñaari nit duñu fa dugg. Nit mënu la protéger ba protéger la ci sa jour bàmmeel. Donc il faut que sama morom ñi dugg di wax ne que ñu fi amoon comme démb am na ko fi dugg di wax naan suñu parents yi tem lii yàgg na fii, am na ñoo xam ne boo leen gisee li ñu am tey ñu def ba am ko, loolu du wax. Parce que conseil yu baax la ñuy jox nit yi leen déglu. Yéen seen émission bi pour defar la ak pour wax jikko yu nit yi mun a roy à travers benn cas bu existé, ñu jox nit yi leçon ne que cas bi lii moo ci baax, lii moo ci baaxul. Mais du ñu jël loo xam ne nii non seulement wóoruñu, mais ñu di ko wax pour que ay yeneen xale di ko dégg foog ne noonu la nit di def pour am. Donc ñu xoolaat bu baax lan mooy objectifu thème bi, mooy joxe leçon. Nekk mais mbëggeel, bëgg nit à un certain degré warula jox droit ngay def violence. Bëgg nit à un certain point warula jox Droit ngay def naka su dul noonu, dem di dëkk ak moom, di def lu la sa yaay tere wala lu sa papa tere.
Dëgg la.
Te parents yi aussi, comme je l'ai dit hier, dañoo seetaan. Dañoo seetaan parce que doo seetaan sa doom ba bant bi dëgër këcc nga ne da nga koy jubbanti, day trop tard. Donc ñu seetaat li ñuy wax. Xale bu góor bi, man du ma tudd mukk wor, amul woon intention depuis le début takk ko. Bu amoon intention da koy labat dem ñaani ka. Du ñëw di ko foyee. Waaw, loolu rek laa bëggoon wax. Ngeen jéggal ma, tey moom dama xaw a
Jaajëf sama xarit bi.
Macha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Macha Allah, xoolal kii nee na ma j'ai fait 4 ans de relation ak sama copain. Mu quitté ma.
Relation yi yàgg yooyu nag moom.
Léeg-léeg ñoom ñooy wor nag.
Mais
Léeg-léeg ñoom ñooy wor.
Lan ci?
Léeg-léeg góor ñi.
Non, warante la côté boobu moom warante la.
Léeg-léeg ñoom ñooy
Loolu Bi te mantu.
Warante la.
Déedéet, déglu ma.
Warante la.
Ci thème bi la ñuy tegu.
Waaw.
Dama ne léeg-léeg comportement xale bu jigéen mooy tax góor ni ko fa teggi dem takk keneen.
Waaw.
Léeg-léeg góor ñi ci boppam ñooy weex bët gis keneen mu gënal leen ci taar. Pas ci jikko de. Mais ci taar.
Mu dem feneen.
Mu luqi seen bët ñu bàyyi kee dem sëy ak moom. Moo tax ma ne léeg-léeg wor da ciy am.
D'accord naa. D'accord naa.
Léeg-léeg du comportement xale bu jigéen bi moo dàq góor ki, mais moom
D'accord naa, d'accord naa, d'accord naa.
Foofu laay waxee, maa ngi ci thème bi ba tey de.
Tey man Tey d'accord laa féete.
Jigéen ñi dañuy wor moom. Loolu jaaxaan naa ci.
Waaw.
Yàgg na.
Tey d'accord laa ne.
Mais xam nga Tey fair play rek. Mais man mantu.
Maa ngi d'accord.
Mantu, pour man mbëggeel yërmande moo koy
Ba nga indee vert ciment couleur tabax.
Waaw.
Laa xam ne d'accord.
Maa ngi d'accord.
Ciment dëgër kër.
Mais xam nga benn waay dama gis dem ci Facebook bi, reetaan na, dañ ma ko yónnee sax lien bi. Parce que waa ji dafa ni ciment mbëggeel dañ koy fondement. Defar ko ba mu màgg jëm ko, waa ji ni man sama ciment lañ sàcc.
Day day la.
Ça veut dire que mooy moom li mu jotoon a defar yëpp gisatul ciment.
Waaw.
Bi mu defaree woon mbëggeelam. Te pour man mbëggeel mantu yërmande moo koy lal. Parce que chaque jour ki nga bëgg am na yërmande booy dawal sa diggante ak moom, am na ñeewante booy dugal sa diggante ak moom. Mais bu demee ba ranking dugg rek, yaa quelque chose.
Dëgg la.
Gis nga olof dafa ne kamaatu diinu arab tuddaanu li nga leble lan lay am na ko ne ci ligne bi.
Jël ko. Allo, allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay nuyu di la ziyaar. Man naar la, naar.
Nga ne naar la?
Waaw.
Naaru fan?
Mauritanie, Mauritanie.
Mauritanie.
Waaw, Mauritanie yëpp ñoo ngi leen di ziar.
Ah, tey am na naar ci émission bi, maam Sidi.
Wallahi Najib la tudd, Najib.
Da ngay suivre.
Waaw, wallahi direct kay.
Ani waa Mauritanie?
Ñoo ngi fi, alhamdulilah, sant Yàlla, sant Yàlla.
Foo dëkk ci Mauritanie?
Nouakchott, Nouakchott.
Nouakchott.
Wallahi man li may laaj ustaas bi.
Da ngay laaj.
Que ni est-ce que l'islam li
Oh, daa sori, dugal waaye.
Da doon laaj ci l'islam mu
Maam Sidi mi ngi doon laaj de. Nee na naaru Mauritanie la.
Mu ngi doon laaj lu neex.
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi nekk Mauritanie, muy sénégalais, muy koo xam ni doomu Mauritanie la. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Mais man Relation dina def 5 ans, 6 ans.
Oustaz.
Waaw.
Te Yàlla programme yi wu ci sëy. Na nit ñi bàyyi xel ni sëy Yàlla nga koy takkee ca aras.
Waaye nañ ci sabablu it.
Waa xam nga sëy Waaw,
Sabab bi moom ci la.
Sabablu da cee baax.
sabablu mooy
Sabab bi mooy
Mu wóor leen doo ko takk te début relation ba.
Waaw.
Foofu moom alxayri.
Dina ñëw ci
Am na jigéen ñoo xam ni si góor gi leen ni doxaane leen lambal.
Waaw.
Allo.
Tax na kenn demu fa.
Ah, dinañ ñëw.
Allo, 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 dem na. 88 628 89 90. Am na ñoo xam ne dañuy sol dàll faal doxaan jigéen muy bañ, nga koy doxaan 3 weer muy bañ.
Waaw.
Te la ngay insister yëpp xam nga ni takk ko tax koo.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ndax xam nga am nga sa mami fee ca wet.
Am na ñoo xam ne seen palmarès.
Bu takk jotee moom ngay takk.
Waaw.
Am na ñoo xam ne seen palmarès doxaan naa kinne da cee bokk.
Waaw,
Ah, baax na.
Rek tiitaroo ko.
Tiitaroo ko. Waaw.
Am na ñoo xam ne góor ñoo xam ni seen palmarès.
Waaja noonu lay def.
Ak mel ni maam Sidi.
Maam Sidi.
Am feemu rek ku yëngu ci koñ bi.
Waaw.
Foog ne war nga ko mën a jël.
Màgg tuuti rek.
Nga ni ay ca Waaw.
doxaan ko yow.
CV bi bokk ci doxaan naa diw.
Waaw, na turu nee na waaw rek wala amul problème.
Wala amul problème.
Jeex na.
Mouhamed, est-ce que xam nga ni doxaan gu yàgg day lambal jigéen?
Dëgg la.
Ndax buñ la ràññee yaag Faal Njaga ba ñëpp xam ko.
Kenn dootu la
Waaw.
Góor dootul ñëwati parce que dañ naan diw la bëgg.
Dëgg la.
Te mën na am nag Faal moomu du la takk.
Dëgg la.
Beneen bi mooy gis nga kilifa dina lambal sax doomam tax te du ko yëg.
Dëgg la.
Xanaa xamoo ni Mouhamed dina bëgg xale bu jigéen bi. Doyloo xale bu jigéen bi. Waaye waajuru Mouhamed dañ naan ko kii baax na waaye amul kilifa, te sëy kilifa ci la bokk.
Dëgg la. Waaw.
Xanaa xamoo ni tàmbalib sëy falaa bu ay kilifa bokk ci.
Dëgg la.
Bu ñu demee ba ca biir nag La ko góor ki bañ a faale goro yi wala ku jigéen ki bañ a faale goro yi, mais tàmbali sëy falaa bëdd ñu sóoraale ci ndax am na kilifa wala amuñu kilifa. Moo tax am na ñoo xam ne ñoo lambal seen doom te yëguñu ko.
Dëgg la.
Moo tax yar, éducation, valeur dafa baax.
Dëgg la.
Ci jigéen, ci góor.
Dëgg la.
Am na koo xam ne ku góor koo xam ne comportement ba mu daan ñëwee di seet ci kër gi, wallahi moo tax bu ko ñaanee kenn du ko may.
Dëgg la.
Après lu muy wax mooy damaa dem ñaani te kenn mayu ma. Si sax xëy na ci sama xeet la, wala ci nangam la, wala dañ maa jëndeeg diw, wala dañ ma fekk na nga daan ñëwee.
Doomu jàmbur chaque jour nga dóor.
Merci, na nga daan ñëwee ci kër ga kenn du la may jabar.
Respecté woo kenn.
Yow moomoo goo commencé kar di dóor.
Waaw waaw.
Mooma goo commencé saaga. Mooma goo commencé zëmbale ci biir kër gi. Ku la may jabar dalay sonal Sonal doomam.
Mais am na jigéen ñu mu neex de. Am na jigéen ñu mu neex. Lii ma lay wax nii, ku tudd Arona Jaw, moom laa doon àndal chaque jour muy way. Benn bés la ñu romb ñaar ñuy xeex caaro yi. Xam nga diggante caaro yi ak Pikine am na benn baar bu ne foofu.
Waaw.
Ci ruq bi.
Nu mu tuddati?
Waa ji saf baar la.
Saf baar, saf baar.
Mais ndaw si waajaa ngi koy dóor ci saret bi. Bo xam nga saret mooy fi waa ji toog di dawal saret bi. Fekk boobu gaare na 1 heure du matin. Ñu am fuñ jugee. Mais waa ji day dóor ndaw si ba koy suruxal foofu.
Ci saf baar bi.
Ci saf baar bi. Man ak Aarona ñu daw di àtte ndaw si, ñu génne leen ci. Ma ne roon yaa quelque chose lu tax ndaw si ñu koy dóor dóor yi ñemewu la yooxu ci kaw di onk, am na lu mu def waa ji. Te itam mantu bu jigéen teelee jël engagement wu ñu koy dóor muy nangu, saa yu duggee ci sëy bi dootul am daraja. Ñaare bi te damay faral di wax ne na jigéen ñi moytu.
Gor gor yi piir, gor yi piir, wallahi ñoo ngi ci biir néegi di histoire te kenn yëgu
Gis nga doom te kenn mais olof mooy faral di wax ni doom bu fekkee xuloo ñaari wayjur gàllaajam toj na.
Wallaay dëgg la.
Kenn dootu ko ñaanal mu nangu. Wala xoolal réew mi, doom yëpp daanaka wala ñi ci ëpp chaque jour ñu ngi dégg xuloo papa ak yaay, xuloo papa ak yaay. Parce que lan moo tax? Gis nga wayjur pour man bu demee doomam demee ba xàmmee warati naa jom ba xuloo soxnaam wala borom këram ba doom di ci teg nopp. Ak loo mën a wax mën a wax njaga lal distance bi dafa gudd, bànneex bi dafa gàtt. Kon Yàllaa ngi sédd ni waxtaan war naa dox ci seen diggante yéen ñaar.
Dëgg la.
Xaw ma ndax dégg nga ma.
Gis nga góor daal bu tàmmee ñaari baat yu mu wax, xam nga mbedd mbedd.
Waaw.
Am na moomu tubaab bu muy nduróol, dama koy bañ a wax. Ñaari baat yu mu wax ci jabaram, tudd turu mbedd boobu. Ah, xam nga baat tubaab ba muy nduróol mbedd. Ah.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Heure bu xuloo bu tàng, bu xol bi tàngee.
Waaw.
Baatu tubaab bi xaw a nduróog mbedd.
Waaw.
Mu tuddal ko jabaram, ay doomam di ko yëg.
Waaw.
Wallahi yaa ngi wax musiba ci sa biir kër.
Waaw.
C'est-à-dire que waaw, demal seetaan kat yi xam nañ ko.
Mantu laay décortiquer.
Mantu dee daa bëgg kuy laal baaraam te du ma ko def.
Déedéet, déedéet,
Du ma ko Maa lànk man.
Ba tey feeñagu ma de.
Yaa ngi dégg?
MER.
Yaa ngi dégg? Léegi nag li si des moom mooy dafa say doom yow say doom. Am na nu muy demee sax du ñu nawloo sa papa.
Dëgg la.
Seen papa.
Seen papa, waaw.
Ndax dañoo tàmm dégg baat boobu mu di ko wax seen yaay.
Ndeysaan.
Jigéen ñi nañu xam seen valeur. Xanaa xamuñu ni.
Ñu jël ko mujj gi laata ñuy jeexal. Allo.
Ay naa def. Way saw.
Maa ngi sant. Dem na ayca Fall, rapidement ñu yegg.
Sëru jigéen or la.
Ndeysaan.
Sëru jigéen or la.
Wallaay.
Ngir Yàlla.
Ñun jamaa lañu.
Wallaay ay jamaa ngeen.
Dañu am valeur.
Sëru jigéen or la.
Dañu am valeur.
Bu mu ko jëndee meebu kayit yi.
Wallaay waruñoo sàgg.
Sëru jigéen.